Projet Karamatu Xatiyat yi, xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir taxawal ko ngir ñu bindaat xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi, def ko ay diwaan ci mbind mu jaar yoon te sell. Liggéey bu ni mel, sëriñ bi dénk ko comité scientifique boo xam ne seen xam-xam màcc na ci fànn googu. Ñu ñëwoon doon jébbal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir limub diwaan yi nga xam ne moom moo njëkk a noppi ci mbind moomule.
Mu ne nag li muy liggéeyal Serigne Touba, su sañoon lépp lu ñu war a liggéeyal Serigne Touba moo koy def, waaye nag li muy liggéeyal Serigne Touba amul dara lum ci jiital lu mooy xasida yi. Liggéeyam yi muy liggéeyal Serigne Touba, xasida yi la ci jiital. Xasida yi nag dafa am ay jàmbaar ci yoon wi yoo xam ne naka jëkk dañ ci yëngatu, def ko seenub liggéey, ku mel ne sëñ Alaaji Mbàkkeem sëñ Moustapha Absa, nga xam ne lu baree bari ci luñ xam lu sëriñ bi taalif, bind na ko ci loxol boppam. Ku mel ne sëñ Jiilim sëñ Cheikh Mayit def na lu mel noonu ci mbindum arabe moderne bi nga xam ne naar yeeg ñëpp mën nañ ko liir ci biir réew mi, bitim réew. Liggéey boobu nag la Cheikh Mouhamadou Mountakha dégg, tax mu def ci yitte ne dana ko móol gunge mbokk yooyu. Li ci tegit mooy dafa génne budget boo xam ne ëpp na 50 million, ne nañ ci tàmbalee tëral ko anam goo xam ne suñ xaajee li ñu war a móol ci ay téere, mën naa ne jege na 100 diiwaan li sëñ El Hadj Mbacke bind. Soo ci boolee li sëñ Jili moom it, day ëpp 100. Su ko defee loolu lépp la sëriñ bi am yéenay móol. Fii ñu toll nii nag, lu mat 20 diiwaan la ci tànn ne nañ ko tàmbalee ci li sëñ El Hadj bind, ak lu jege 10 diiwaan ci li sëñ Jili moom sëñ Cheikh may bind. Su ko defee loolu ci la génne moyen ni ma ko waxee yoo xam ne moo koy móol. Mu wax ne itam dafa bëgg suñ ko móolee nañ ko xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi muy 500 téere ci diwaan bu nekk, nañ ko séddale kilifa yoon wi, waaye nañ ko séddale ci barab yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci yoon wi, muy jumaa yi, jumaay Tuubaa ji, daaray Kaamil, jumaay Masaalikul Jinaan ak yeneen dëkk ak yeneen jumaa yi nekk ci biir Touba, muy maktab yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi itam, muy barab yu ñuy denc ay téere. Yooyu yëpp nee na na fa téere yi dem ngir mu nekk ab denc ci liggéeyub sëriñ bi, mu nekk itam delluwaay ci képp koo xam ne da ngay bind wala da ngay sottiwaat nga mën cee dellu. Waaye nag mu am ñaari xaaj yoo xam ne muy 1000 téere, mu ne nañ ko wecceeku ndax taalibe yi itam mu mën a yaatu ci ñoom, ndax taalibe yi itam ñooy jàng xaside yi, ñoo ciy jaamu Yàlla, ñoo ciy liggéeyal Sëriñ Touba. Kon nag ñoom itam nañ fexe ba liggéey bi mën a yaatu ba àgg ci ñoom. Moo tax mu ne nañ ko def nag lu jàppandi, njëg yu jàppandi yoo xam ne taalibe yi danañ ci mën a sukkandiku ba wecceeku ko. Su ko defee wecc googu ñu koy wecci nag mooy day duggaat ci liggéey bi. Lépp luñ ci def rek day mel ne ku ci def dara day mel ne sëriñ bi ngay jàppale ci yéeneem jooju mu tëral. Ndax tey sëñ bi dane woon nañ daje fii ci kër Sëriñ Touba gi, jébbal ko li jot a noppi ci liggéey bi, ndax lu mat juróom benn diwaan jot naa noppi ci liggéey bañ jébbal ko ko. Mu ne woon nag nañ fi daje, mu wane ci mbégteem, sant ci ñi nga xam ne ñoo tax liggéey bi am, muy sëñ Alaaji ak sëñ Jili ak ñi nga xam ne muy comité scientifique bi ci doon topp, bi ko doon topp, woo fi bokk yi nga xam ne itam ay bokkam, ay rakki boppam, te dafa bëggoon mu nekk jataay boo xam ne da ci wane mbégteem, wane yitte ji mu am ci xasida Serigne Touba yi ak ñoŋal gum ko bëgg a ñoŋal ak sàmm gum ko bëgg a sàmm. Loolu daal moo doonoon jataayu tey bi, muy jataay bu ama am solo boo xam ne yaakaar naa jataay yi gën a yi taarix di jàpp lay doon ci histoire yoon wi.
Projet bi nag, liñ ci njëkk a mool, xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ko financé ci ay millions yu bëri, waaye yemu ca, ne daa jëlaat engagement ne lépp loo xam ne bind nañ ko, moom sëriñ bi dana ko mool.
Loolu nag tax.
Loolu nag tax.
Tawfeex ji ma am ci sama doom yii.
Tawfeex ji ma am ci sama doom yii.
Ma bëgg leen a fekk.
Ma bëgg leen a fekk.
Bëgg lu ñu bind rek.
Bëgg lu ñu bind rek.
Fu ñu ca àgg ak yitte rek.
Fu ñu ca àgg ak yitte rek.
Ma ànd ko ñoom.
Ma ànd ko ñoom.
Lu ñu bind rek.
Lu ñu bind rek.
Feeg maa ngi noyyi.
Feek maa ngi noyyi.
Danaa mool lépp.
Danaa mool lépp.
Ndax.
Yàgg lool.
Liggéey bi.
Ndax liggéey bi.
Liggéey bi sëriñ bi.
Ndax liggéey bi sëriñ bi.
Yaatu na lool.
Yaatu na lool.
Lépp ci lislaam la ko.
Lépp ci lislaam la ko liggéey.
Waaye liggéey boppam bii nag.
Waaye liggéey boppam bii nag.
Dañ ko war a xam.
Dañ ko war a xam.
Te yëg ne.
Te yëg ne.
Lu nu ko mën a defal nag.
Luñ ko mën a defal nag.
Yëgee ko liggéeyam bi.
Yëgee ko liggéeyam bii.
Moo ko gën.
Projet Karamatu Xatiyat yi, li nga xam ne moo ko tax a jóg moo di mboolem yàq yi nga xam ne ñenn ñi ñu ko daan def ci xaside yi ci mbind. Loolee ñu saafara ko ci comité scientifique bi nga xam ne moom lañ taxawal, ñuy saytu li ni mel, di bindaat xaside yi ci mbind mu wér.
Sëñ bi day mel ni li mu bëggoon moom li nekk marja delluwaay bi nga xam ne kuy bindati ngay dellu ci lii, ndax mbind yi da nga seetlu mool yu bari yoo xam ne dafay bari ay yàq. Yenn yi mbind mi du rafet, yenn yi day bari yàq, yenn yi itam di xasida yoo xam ne waree su ko génne. Yooyu yëpp dafa am ci mbind mi, xasida yoo xam ne day diggam ak boroomam, loo xam ne ci ay gaal la ko defoon, gas ko suul, ak yoo xam ne dafa tere woon ñu tasaare ko. Loolu boo demee ci diwaan yi Sëñ Modou Diagne leeral na ko rek. Loolu ci biir ñoo xam ne loo xam ne diggam ak boroom la, yooyu buñ ci àggee dañ koy bàyyi xel. Ak yoo xam ne itam dafa jaxasoo ci biir mbind yi, xañ na ñenn ñoo ko bindoon, ñu di ko askanale te moom te defu ko. Yooyu yëpp incha Allah ñu ngi koy bàyyi xel. Mel ni suñu Moustapha Xasida moom la wax ak ñeneen ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu googu, des cay diisoo ak ñoom pour bala ñu ko génne ñu xam ba xam lu war a génne lu war a génne incha Allah. Liggéey la boo xam ne daal lim laaj lépp ci ay sonne ak itteewoo danañ ko def moom ndax nag day loo xam ne du lu woyof, ndax bu noppi nii lu ni ko sëñ Cheikh Fatma waxee léegi, lu taarix di téye lay doon ala karil ayaami wa suxur ba addunay tukki bi dafay des. Kon nag loolu nañ ko bàyyi xel, bàyyi nañ ci xel yooyu yëpp, bàyyi ci xelit ne moom ci boppam lii ab liggéeyam la boo xam ne li ko li bàyyi li ko ci gën a ñor ci la bokk. Kon ku ci lañ lañu di ci liggéey, war nga def ndànk bu baax a baax, ndax du loo xam ne des ci def jëfandikoo xalaat wala nga di ko toppi xam-xam, waaye des ci sukkandiku ci ñi nga xam ne ñoom la daan binduloo. Yàlla dogal na ñu ci bari seen ñoom seen i bind am nañ ko, mooy mag ñi nga xam ne ñoom da leen daan binduloo, suñu bindee ba noppi jox ko mu xool, léeg-léeg mu yokk ci dara. Ñooñu itam des na dellu ci seeni mbind.
Ginnaaw juróom benn diwaan yi nga xam ne moo jot a noppi bañ jébbal ko sëriñ bi, comité scientifique bi daañu wéyal seenub liggéey ba mbooleem diwaan yi nga xamante ni sëriñ bi bëgg na ñu bindaat ko, ñu taxaw ci temm ba ñëw jébbalaat ko ko.
Xasaayid yëpp daanaka xasida yi ñu xam yëpp moom sëñ Alaaji Mbàkke, yàlla na ko Yàlla fay, moom bind na ko. Comme bu ko sëñ bi moolee daanaka xasida yi ñu xam yëpp moom mi ngi ci diwaan yi. Bu noppee xasida gu ay bëgg rek maga ca, boo ko amee te fekk nga topp nañ ko la ca war lépp, te xam sëñ bi da koo ñoroon. Xasida yi waw, njàng mu waw da ko ñoroon, te njàng mu waw la koy indi mooy mbind mu waw. Daanañ def gàmmu ci njaarim, mu yebal nit ne boo demee ku jàng de yàq na bàyyi, ku neexut bàyyi na, ku neexut baat na bàyyi. Ñu taxawal commission bi ngir jàppale sëñ Muntaxa ci liggéey boobu, fas yéene bu génnee rek daal nekk mbind mu wow moo xam ne bu ca delloo moolin wi itam noonu ñu saytu ko, saytu ko ca war lépp. Ndax xasida yi ñuy mool léegi da nga gis guñ mool ba noppi ñu léeg-léeg ñu jox ma ci genn, bu ma ko jàngee da ngay gis xët wu ci ñëw ñaari yoon wala xët wu ci ñëwut yu mel noonu, nga xam ne bu ko miinut xasida gi bu ko jëloon noonu la koy jàngee continuer, te fekk kon nam ko war a jànge jànge ko nii. Yooyu yëpp nag taalibe yëpp nag liggéey boobu ni ñu war a jàppee ci liggéeyu muul bi ni la war a jàppale sëñ bi nag ci saytu xasida yi, ci njàngin wi, ci bindin wi.
Yittey xalif général des mourides ci projet bi nga xam ne moo di Karamatu Xatiyat yi moo di mbooleem képp kuy bindaat xaside yi di sukkandiku ci diwaan yi, waaye it ñu utal benn makkaan moo xamante ni fa la ñuy def mbooleem xaside yi Serigne Touba yi ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne sëriñ bi moom lay liggéey ci Touba.
Waaye dama bëgg bii moom ñu dudal ko kër boppam goo xam ne mbindum sëriñ bi dong moo ciy nekk.
Kër boppam goo xam ne mbindum sëriñ bi képp moo fay nekk.
Loolu mooy ngeen xamaale ko ci.
Ngeen xamaale ko ci.
Dañ ko daa tax sóobu nag fi saasi.
Dañ ko ci sóobu ci saasi.
Bi may xalaat.
May xalaat.
Agsi ci xalaat waxtaan ak sax Bas mi.
Ba waxtaan ci ak sëñ Bas mi.
Ak yow mi.
Ak man mi.
Waaye fa xalaat di mujj.
Nga fa xalaat di mujj.
Mooy ñu def ko foofee ci liggéey boobee.
Ñu def ko Ñu def ko foofee ci université.
ci université ba. Seet fu ñu ko fa def.
Ñu seet fu ñu ko fa def.
Foo xam ne moom lu téere yi bari bari dañ ko ci fàggu ba nga xam ne.
Lu téere yi bari dinañ ko ci fàggu ba nga xam ne.
Lu am donte ay ab angaar la itam.
Donte ab angaar la itam. Dana fa xaj. Loolu rek la. Ngeen xamee ko noonu rek.